Sambou. Asalaamaaleykum, sëñ Sambou.
Waaleykum salaam, Georges.
Ñu ngi lay dalal jàmm ci RFM Matin. Ingénieur des pêches nga et de l'aquaculture, yor jokkalante bi ca intersyndical des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture. Ma fas yéene ànd ak Mohamed Alioune Ba ci waxtaan wi ñuy seq tey jii nii. Yéen ngeen fas yéene def grève tey. Loolee nag la ko waral moo di seeni naataango wa nga xamante ne day yëngu ca wàllum pêche, chef service départemental des pêches et de surveillance ba nekk ca Thiès, dañ ko agressé. Daañu waxtaan ci loolu, waaye itam dañuy waxtaan li nga xamante ne moo di seeni jafe-jafe ba tax ngeen déposé woon benn préavis de grève ca ministère de la pêche. Seq ngeen fan yi passé waxtaan ak seeni ministre sax, waaye ñu doore ci grève tey bi. Est-ce que agression boobu dafa graaw wala nu mu demee?
Georges, ma gërëm la, sant lu baax a baax ci invitation bi, gërëm seen auditeurs yi leen di teewlu souvent. Agression bu garaaw garaaw la, parce que mënuñ nekk ci service ba nga xam ni ñun dañoo taxaw waat, maanaam prêter serment ne saratu réew mi la ñuy jëfe, doxalee ko. Mu am loo xam ni ci cadre liggéey bi looloo ci taxaw, mu am sunu collègue yoo xam ñoo nekk Kayaar, am dogal bañ jël ci wàllu yoon, mu am ay mool ak i mareyeur yoo xam ni yëf yi xëy na neexu leen parce que dañoo jëfee loi, ñu xëy dem songu service ba, am lu ñu fa yàqate ci alxamis ca le 30 décembre. Vendredi ba ñu dellu si soxla këyit, comme ñun foofu peut-être effectif yi doyul bañ mën a dem tefes jàpp jën wi. Ñu ne kon buñ toogee ku ñëw duñ la ko mandargaale këyit bu la tax nga mën ko génne. Ba ñëwee al ajjuma ja mënuñu am këyit ga, ñu dellu dem waxtaanee. Maanaam kon acte prémédité la. Loolu foofu laay waxee ni dafa grave. Dem waxtaan, ñëw song service ci 17 heures, yàqate bureau yi, ñu dellu timis, ñu ñëw makkaan ba agent ba dëkk nga xam ni foofu la dëkk, nekku foofu sax heureusement, ñu ñëw saccagé ko, yàqi bagaasam, yàqi jumtukaay, yóbbu télé.
Mais lan mooy problème bi ci wàllu boppam? Ci jën yi la wala ci lana?
En fait, ci code de la pêche, loi code de la pêche ak décret d'application, article 38 moom mandargaale bépp xeetu jën bu ñuy teeral ci Sénégal, nu mu toll ak lay autorisé ñu mën ko jàpp ba mën koy jaay. Ci article 38, jën bañ naan tàllaar, maanaam ceinture, moom la mool yi teeral mu yées 70 centimètres, parce que tubaab dafa ne 70 centimètres jëm kaw dañuy autorisé mën ko napp, jaay wala leen.
Mais est-ce que ci wàllu woowu les sensibilisation bi dox na normalement? Parce que bu fekkee ni ñoom xamoon nañ loolu, normalement quand même warul nekk loo xamante ni day indi fitna yéen ak mool yooyu.
Alimu, en fait mool yi, ku ne Kayar xam Kayar ci wàllu gestion de la ressource. Kayar a été une référence ci gestion de la ressource. Xamuñu ko, mënul nekk. Code de la pêche bi nii, man mii participé naa ci vulgarisation code de la pêche bi ci ay pàccam yu bëri. Donc ba tax na xaw ma ko mënu ci am. Et ce code là dañ ko pare bi ñu koy bind, acteurs yi dañ cee bokkoon, parce que ça a été très inclusif. Ñu ngi ko tàmbalee presque 2008, muy dem ba presque bi kilifa gi toogee Macky Sall, ñu tëggaat beneen lettre de politique sectorielle, ñu ne kon nañ yeesalaat code bi, méngale ko ak lettre de politique sectorielle bees. Ça a été très inclusif, acteurs yi participé nañ ci.
Léegi noo mun a expliquer cong boobule?
Ah, ni ma ko mën a expliquer moo di lenn: xëy na tey dëgg la, ñëpp a ngi dégg di jën ñàkk na, mais du ñàkk bay tamit ñu nangu luy safaan. Tàllaar doog nekkul jën bu nekk Kayar. Donc ñi koy jëfandikoo ñoo ko teral ba ko yóbbu dem jaay ko, ñu tere leen ko. Loolu la ñu Yàlla yoon may, loolu la ñu yoon may ñu jëfe ko. Donc maintenant ay explication tey maa ngi ci kumpa, parce que mënu ma ko expliquer ci gox boo xam ne ku leen xam ci napp, bu ñuy tudd napp Sénégal mënoo jéggi Kayar. Donc bu dee luy xam-xam tey li ma lay wax nii, on a un conseil local de la pêche qui est là-bas qui n'a pas cautionné ça.
Aux dernières nouvelles, kon suite bi lan la? Da ngeen porter plainte wala?
Exactement, parce que du yoo xam ni dafa di benn yoon bii, c'est la énième fois. Ba gën a récent, c'est à Jifeer, parce que ay jëfe loi ci ay techniciens neexul ay mool, ñu ne noo du dem. Yaraax gi, c'est récent, c'était en 2017, parce que dañoo jël benn mesure de décision ci wàllu fanaanum géej gi. Yaraax kontaanu ci, ñu xëy dagg tali bi, dem songu suñu poste de contrôle ba fa nekk, yàqate ko. Toog na 2 ans fonctionné wul jumtukaay boobu. Pour lan? Tu prends le cas aussi à Thiaroye, c'est arrivé, ay agents yi demoon surveillance en mer, ñu séquestré la, yóbbu leen ci benn kër ba ne dañ leen di taal. Summi leen.
Mais loolu wane ni que vous avez une cohabitation difficile ak
Elle n'est pas difficile, elle n'est pas difficile, parce que ñaataata ngi ni tey déggu leen lii coow.
La pêche est là depuis Mathusalem, ñaata at. Mais maintenant, quand c'est récurrent, te tey lu ci mës a xew ñu nëpp nëppalee ko, y a pas de coupable, santuñ kenn dara. Non, ñu ne bi yoon nag dafay taxaw, parce que aussi boo xoolee suñu plateforme revendicative bi weesu, ponk la ci biir ponk yi nga xam moom lañ doon ñaxtu: conditions yi ñuy liggéeyee ñun, kaaraange ba ñu war a am, indemnité de risque. Et là maintenant, defe naa àdduna sépp mën nañ nangu ne tey le risque, on le vit chaque jour.
Mais est-ce que ça ne pose pas problème mu gouvernance su pêche bi ci rapport ya nga xamante ne ci la acteurs yi war a am?
Gouvernance su pêche bi tey, quand on parle de cogestion, bu njëkk on avait une approche top down, maanaam dañuy dogalee ci kaw mu wàcc si ñoom. Ñu dem ba ëlbët loolu, maintenant on est dans une approche bottom up, maanaam ànd ak ñoom di defar di teg ba ñu créer ay conseils locaux de pêche. Donc la gouvernance de la pêche locale, à la base, conseil local de pêche boobu presque moo koy jëfe ànd ak service bi.
Léegi loolu bu mu amee, bi ngeen référé wu ak ñooñu, lan la ñu wax ñi nekk ci suuf?
En fait, je Tey les responsables du CLPA, je pense c'était Mor Mbengue ak ñeneen ak ñeneen, ils n'ont pas cautionné ces actes là parce que aussi askanu napp dafa yaatu, bëri ay acteurs, même ba ci biir mool yi nappi ni bokkut.
Les responsables.
Tey ñii napp tàllaar ñoo andi coow li, parce que napp yaboy borom filaatu na nekku ca. Bëgguma joxoñ nag nit kenn directement, mais tey le conseil local de pêche nga xam ne tey mooy organe ba nga xam loi moo ko teg, mu nekkal fa état di liggéey ak ñun, ils n'ont pas cautionné ces actes là. Kon maanaam ni bokkuñu ca. Pour vous dire, ba démb rek ñu ngi ciy waxtaan. Mais aujourd'hui dafa di loo xam ne tey dafa mënta continuer, Georges, mënul continuer, parce que ñun maa ngi ça fait maintenant 30 ans. Donc lu ne fekk na fi ba ñuy dogal ci kaw di wàccee ci nit ñi, fekk na ma fi. Tey ñuy ànd ak nit ñiy defar ba yegg si fii tey, ça fait maintenant près de 20 ans ñu ne ci cogestion, ça ne peut pas continuer. Maintenant benn acte isolé boobu warul mën a tax tey ñu taxawal napp mi ne kon ñun ñi koy jëfee te waat ci yoon ne dañ koy def, duñ ko def.
Il faut des sanctions.
Waaw, bien sûr, sanction. Xam nga yële moo waxoon yëpp amul sanction, mais bii nii nag il faut ñu taxaw ji, parce que intégrité wu agent yi, c'est en jeu. Waaw, maintenant léegi man moo toogee jëfee loi neexatuma leen, mais est-ce que mën naa dëkk ci dëkk ba?
Mais est-ce que un problème d'organisation ne se pose pas ci nappkat yi? Ñen ñi nga xamante ne dañuy jëfee te bokkuñ ci benn kuréel ba nga xamante ne moom ngeen di waxtaanee la plupart du temps li boole acteurs yi.
Xam nga, askanu napp mënuñ ci boddi kenn, mënuñ ci boddi kenn, parce que bu jëkk kuréel dañoo bëriwul. Jotaay bu ñuy toogee ñoomi neen sax neexutoon, yombutoon. Mais aujourd'hui, quand on regroupe tout le monde dans un conseil local de la pêche, tey kuy mool, nga doon moolu mbaal, nga doon moolu caas, mool ak lan, da nga am ku la teewal ci conseil boobu ca gox ba. Ñu créé fa benn ICC. Donc ku ne tey bokkuma ca, non, mënul nekk, mënul nekk. Et ces services là, ñun ñoom la ñuy liggéeyal bis bu ne. Maintenant Georges, yéen a ngi fi ñaata at napp maa ngi fi. Lii coow juddu tey nag gën a siiw, effectivement gën a siiw, ñun ñoo ko siiwal, ñun ñoo ko siiwal pour mu am saafara benn yoon. Mais on peut pas continuer tey, parce que tey man kon dañuy toog mool boo xam ne Chérif Samb bu neexu ko rek dana fexe lu ñu ko créé la ñu andi coow mu jóge fi. Mënta continuer.
Lan fan ngeen toll ci filet yoo xamante ni dañu jàpp ni du nekkul aux normes, pêcheurs yi di ko utiliser? Fan ngeen toll? Problème boobu réglé ngeen ko?
Ban xeetu mbaal? Je veux savoir.
Par exemple, am na ay centimètres yoo xam ne dañuy ne waruñu ko dépasser.
Monofilament yi.
Waaw.
Voilà, il a donné le nom, le monofilament. Code de la pêche moo ko tere. Code de la pêche moo ko tere depuis le code de 1998. Ñu ñëw ba ci bii passé, mu ngi ci encore, donc c'est encore présent. Kon sart moo ko tere. Benn nga naa fiñ ci toll. Xam nga tey jumtukaay la ba nga xam ni pêche dong jëfandiku new ci dogal bi bañ dogal leen def fii jóge. Y a le ministère du commerce qui est là. Kon dogal ci wàllu commerce war na mën naa mu tere ni kenn du ko fi génne, kenn du ko fi jaay, mais ba tey mi ngi dugg.
Ñu koy fraude.
Non, ah, dañ koy fraude kay, parce que boobu bu fi nekkee, parce que bu dee sart bi ñun ci suñu code de la pêche tere nañ ko, mais fañ koy jaayee tey ba tey mu ngay dugg, jafe-jafe am na. Donc jëfe mesure boobu day xaw a jafe si ñun. Indexé moom ministre.
Pour le moment Kon pour le moment.
Non, du pour le moment, c'est am nay agents yi xam dañ ci taxaw comme loi la, dafa dañ koy appliquer. Mais maintenant tey application bi dina jafe, parce que tey lay tax mu dugg Sénégal du ñun ñoo ko téye, du ministère de la pêche moo ko téye.
Kan moo ko?
C'est le ministère du commerce. Commerce la, jënd ak jaay la. Amoon ay jamono benn circulaire moo fi génnoon pour ñu bàyyi stock bi fi nekkoon mu jeex, mais stock boobu te defe naa jeexagul.
Mais est-ce que des fois peut-être du fraude aussi mooy waral lool?
La xam nga tey lu ñu tere mu dugg Sénégal kay, fraude la fi duggee.
Ah.
Fraude la fiy duggee. Mais maintenant bu fekkee tamit ministère de la pêche moo ko tere au commerce, bu fekkee tey commerce amul sart bu tere ni mbaal mi mën nañ ko dugal ba di ko wàccee, dédouané ko fi. Mais attendez, nous on a des problèmes.
Boobu itam jafe-jafe la. Donc ci kar pàcc moom, loi moo ko tere. Ñun bañ koy jëfe, il y avait une fois dañ ko bëgg a jëfe, mais ab kilifa moo toogoon ne booy jël circulaire, ne ko non, charte ak circulaire àndut. Mais maintenant bu fekkee yi nag comme jëfe loi ngay def, ñu bëgg la ci song, bëgg la faagagal lenn li mu bëri ne xus, mais da nga ciy tayal.
Lii tax ngeen nekk grève tey. D'accord, déposé woon ngeen ab préavis le 9 septembre. Est-ce que seen grève bi yoon la, ndax bi bokkul woon ci plateforme revendicative bi nga xamante ne, est-ce que wàccu leen yoon aussi?
Non, wàccuñu yoon. Bañ déposé préavis de grève, mu daw un mois, jeex le 9 décembre. Dañoo tëggaale ci ne leen à tout moment ci at mi mën nañ ñaxtu. La war a doon préavis ba, loolu ñoo ngi cay waxtaan. Defe naa tey mën naa ci après dellu si. Mais bii bokk na ci point nga xam ni condition de travail ak yi ñu tuuti agent yi. Mi ngi ci plateforme revendicative.
Mooy dem fële Diamniadio, coono bi ci ne.
Non, coono bi ci nekk boobu mi ngi ci ba tey. Bo ñu ngi ci wut ay safar. Defe naa mën naa ci gërëm ñi ne di wut safar ci loolu. Mais ci pàccu kaaraangey agent yi ak seen makkaan, seen nekkinu liggéey, dañ ko ci tudd mu leer nañ. Donc lii daf cee bokk. Grève bi tegul ci yoon, mënuñ ko wax kenn. Tey wàccoon nañ ak sart ak ku ñu war a yëgal ak ku ñu war a waxal pour mën a dem grève. Looloo tax décision grève bi ñëpp teeluñ ko dégg, parce que il fallait ñu bind ba mu yegg ministère de la Fonction publique, ministère bi ñu bokk ñoom ñu jot seen ampliation.
Da ngeen jóg a jóg rek dem grève?
Non, jóguñ njëkk dem. Dañ ko
Donte sax mbir mi le 30 décembre, 31 la amoon.
Dama ne la, xam nga ba ñu toogee ñun ne ci ñaxtu ba préavis jeex lañ am sañ-sañ dem grève.
À tout moment.
À tout moment. Sur un an lañ bind. Sur un an mën nañ dem grève à tout moment. Tegul ci yoon, kenn duñu ko wax. Georges, ñun nag dañ di nag syndicat boobu ay mag a ngi ci nag, ay juriste a ngi suñu biir nag. Maintenant man mi ci gën a néew nii, def naa ci 30 at nag. C'est vrai, yàgguñ syndicalisme parce que 90 la suñu syndicat juddu, mais dama ne la yoon dañ ko xam, am fu ñu ko teg. Et man ngeen may ma ma gërëm leen, parce que aussi coowoon nañ ci bële ba tey kenn dëggaatuñu. Lii gën a génnee nag ñu grève, parce que spécifiquement par rapport à li am Kayar moo tax ñu grève. Préavis bële dëgg la, am na ay ponk Yàlla ak ñuy dimbali, ñu ngay waxtaan dina sa luñ defaree lenn li, parce que li ci bëri lenn li c'est en interne. Waxtaane ba am toog ak kilifa gi, am loo xam mu ngi koy lijjanti ci biir, ñu koy sant gërëm ko ci, parce que ti dinaa ko sant gërëm ko ci lenn bii nii dafa taxaw xat tànk subam ñaawlu ko ni ñun oo suñu naataango jàppale ko. Kon tey on est en phase avec l'autorité par rapport à li ñu def nii, parce que aussi il faut que ça s'arrête. Kenn mënut a nekk nga gérer secteur foo génn coow la.
Grève bi lan la nar a doon? Banque seen loxo wala dem fa nga xamante ne fa la yenn yi di xewee, ngeen bañ yenn yi am?
Non, dañuy yëglu tey. Kenn liggéeyul tey, kenn du xëy tey. Kenn du xëy tey, ñu gàntal liggéey bi, ñu yëglu, parce que tey buñ ko gàntalee, mool dinañ soxla, mareyeur dinañ soxla, kenn kenn dinañu soxla. Dañuy ñaxtu taxawal liggéey bi, parce que dafa jot na ñu xam ni am na loo xam mën nañ ci def, parce que néegi ni daaw, xam nga daaw jéeg defoon nañ ko fi, ñu jub élection, ñu toxal suñu mouvement bi. Mais boobu dañoo toogoon ne kon gars yi ba tey ñu ngay yëngu. Mais gàntalaguñu, lompoñaguñu koom-koomu napp mi.
Mbaa du laal ceeb gi rek?
Ah.
Ma ne mbaa du laal ceeb gi rek?
Ah, en tout cas, parce que de xam naa leen tey bu fekk gàntal nañ ko moom, jën du toxu place ak place, parce que du am kan kayit bu mu ko mandarga. Jën du génn Sénégal, te jën du génn Sénégal musiba la, parce que industriel yi fi nekk am ay engagement ak lu ne, buñ ñu tooñ ñu dugg ci fenn fi.
Léegi lu ma bëggoon xam mooy surtout par rapport ak ressource bi, mooy le poisson. Gis nañ ni mi ngi wàññeeku, même bu fekkee ni repos biologique bi léeg-léeg da koy day tax mu gën a suuxaat yenn yi ñu ciy def ci wàllu politique. Mais par exemple ci wàllu aquaculture wala sa yarum jën, est-ce que yéen a ngi liggéey ci wàllu woolee? Am na ay zones yoo xamante ni ñoom amuñu presque jën, il faut ñu jëlee ko Dakar fii wala yeneen zones yi nekk, en tout cas Mbour et autres, pour yóbbu ko. Côté boobu fan ngeen toll?
Non, en fait ñàkkum jën tey phénomène mondial la. Jën wàññeeku na ci àdduna.
La ressource.
La ressource, elle est rare ci àdduna. Sénégal mënu cee jaas. Ñu doonoon dëkk boo xam dëkku tefes bu yaatu la, amoon fi jën, mais bu wàññeekoo ci àdduna dañ koy yëg. Ñaareel li nga naan gox yi nga xam dañoo sori, mais effectivement jën ba nga xam moo tax ñooñu daan jot jën, mën naa ko lim fii: jën yi nga xam la muy wëyëng, yaboy, jay, presque c'est le poisson de la grande consommation du Sénégal, dafa wàññeeku. Mais du jën boo xam ne dafa dëkk Sénégal, day dox diggante Mauritanie, Sénégal, wàcc Gambie yi gaat. Mais bu fekkee tey harmoniser suñu politique saytu jën boobu tey ci Mauritanie ak feeg yëpp, day andi jafe-jafe, parce que Mauritanie lay màngaane di wàcc. Donc si sa migration de la Mauritanie bu nañ ko freiner ak Mauritanie mi signé ay accord ak ay navires yi bëri.
Di gàttandu jën wàccul Sénégal, dinañ ko yëg par force.
Navire yooyu ci wàllu boppam sax, ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma naan ñoom ñooy yóbbu jën gi. Est-ce que yéen ñi nga xamante ne ay professionnels ngeen ci secteur bi, navire yooyu di jógee biti réew, est-ce que seen napp jaar na yoon?
Napp mu jaar yoon ci kay jëfandikoo yi nappi la, mais mool may yuuxu, am na ñoo xam si ñoom napp mu jaar yoon nañ ko def, lañ tuddee pêche yeneen. Mais maintenant ci wàllu navire yi, lenn am na te lu leer la, lu firndew la. Tey ñu ngay xëccoo bërëbu nappukaay ak nappum cosaan mi. Jafe-jafe lay doon parce que buñ xasee ba dugg foofu, yàq tey mbaal ak lépp, da ngeen koy dégg ci mool yi ñu koy wax. Lu am la, te fu mu amee tamit déclaration ñoo koy mandargaale, envoyé ko ci benn direction boo xam moom moo des loolu, la direction de la protection de la surveillance des côtes, des pêches du Sénégal. Donc ba tax na tey li nga wax ci wàllu yarum jën bi, dañ ci nekk tey ab agence moo ko yore. Mais yarum jën tey du état mooy def yarum jën, day créer cadre bu ko yombal, privé yi mën ko def, jëfandikoo ko, mën ko.
Lan moo tax mënuñu ko développer?
Non, en fait, xam nga aussi, quand le code de l'aquaculture vient d'être voté, loolu gàllankoor la woon. Code aquaculture dañ ko doon topp ba tey ren gii la génn, lañ ko voté, lañ ko adopté plutôt en conseil des ministres. Donc ba tax na boobu tamit day mën a yombal conditions yi nga xam ku bëgg a yar jën nga dugg ci. Mais c'est des privés ñoo koy développé.
En quelques secondes, waxtu wi jeex na. Grève bi, lu mën a tax mu dakk? Wala tey rek la
Grève benn fan la, benn fan la. Te ñu yëglu xam le ni neexuñu, kontaanuñu.
Avertissement.
Avertissement la. Buñ ca jógee dañuy porter plainte comme ni ma ko waxee. Parce que aussi ka concerné wu, même bu dee porter na plainte, syndicat bi day porter plainte, taxawu ko ba yoon am ci def.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Chérif Sambou, ingénieur des pêches et de l'aquaculture, yor jokkalante bi ci intersyndical des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture. Ngeen door grève gannaaw bi ñu agressé seen i naataango fële ca Kayar. Di gërëm Mohamed Alim Ba mi ma àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziyaar soxna Naata Mbaye ak ñamu àndal ca TFM. Ñu yendook jàmm.